Avocat Ousmane Sonko yi ba léegi nag ñu yor kàddu gi, waaye wax dëgg Yàlla, ci wàllu xam-xam daal, wax dëgg Yàlla, ñi ngi joxe ay cours magistral buñ ko mënee waxee noonu. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi dugg daal bu baax ci droit. Wax dëgg Yàlla, ñoo yor kàddu gi ba léegi, waaye wax dëgg Yàlla, li ñuy wax cours magistral daal moom la ñuy def.
Ba tey ci tribunal bu Dakar, lu maître Ousseynou Fall, avocat wu Sonko, wax, nee na Macky Sall dafa waat waat ne de écarter Ousmane Sonko. Mu ne monsieur le juge, ñun ñoon lay laaj simplement que daal que sunu client daal na exercer daal droit wam naturel daal, que daal di participer wu daal ci élection présidentielle 2024. Waaw, ñun daal, monsieur le juge, loolu rek lañ lay ñaan, parce que Macky Sall daal dafa waat ne de écarter Ousmane Sonko. Droit ba tey ci tribunal Dakar, ñu ne maître Numbe Wan wax, mu ne monsieur le juge, bu fekkee Ousmane Sonko dafa nekk nii prison te kenn condamné wu ko, loolu mooy wane ne daal lii dafa am loxo politique daal ci mbir yi daal, mbir yi mbiru politique la. Mu ne état bu Sénégal nag toujours moom dafa nekk ci lu dul yoon. Waaw, mu ne nag acte bi nag dafa nekk lu nul te amul. Waaw, nag acte bu ñu jël radier Ousmane Sonko, loolu nag teguñu ko fenn.
Ñu daal di dellu rek it fële ci tribunal bu Ndakaaru ak audience bi nga xam ne ba léegi mu ngay wéy ci àtte Ousmane Sonko ak état bu Sénégal ci lii di turam wa ñu génne woon ca liste électorale bi. Moom bi 9h12 jotee nag la ñu daal di commencé rek li di plaider. Kii di maître Ousseynou Fall moom moo commencé di xam leen daal kooku di Macky Sall moom lépp loo xam daal aw métit la wu daal client boobu di Ousmane Sonko moom moo ko daal di rek teg, ndax moom moo ko rek xañ mu daal di jot ci àqaam ak yelleefam ba ñu koy défendre sax da leen rek di gàllankoor. Te moom état bu Sénégal boobu daal moom seen place daal, place bokk ki nga daal moo di agence judiciaire d'État sax nekkul woon tey foofu. Waaye nag kii di Macky Sall mi nga xam daal moo ñàkkoon jëfe décision Sabali Faye nekk si ba joxoon rek dëgg Ousmane Sonko ca Ziguinchor, loolu lay wéyal ba léegi ak ministre de la justice bi nga xam ne si moom it décision CEDEAO bi moom daf ko rek daal di bëgg ñu daal di koy respecté, waaye nag nanguwul benn yoon respecté rek décision des bi nga xam si rek waa DG bokk ñoom respecté wuñu décision bi nga xam daal moom lañ jëloon fële ca Ziguinchor, ndax dañoo lànkoon a joxe rek Ousmane Sonko li nga xam daal moo di rek ay parrainage am. Mu ne dossier bi nag dossier politique la, te nag it mbir mi daal mbirum politique la. Ousmane Macky Sall ginnaaw bu mu jotul ci li troisième mandat daal dafa jublu rek xirtalu bokk ci Ousmane Sonko pour xañ ko mu bokk ci lii di élection yi. Mu ne loolu daal mooy dossier bi jamono ji, du kenn ku dul Macky Sall moo nekk ci lii xew lépp jamono ji daal. Loolu daal di aw xawaale moom avocat Ousmane Sonko boobu di maître Ousseynou Fall. Maître Ndoumbé Wane moom it nekk avocat Ousmane Sonko daal di ne yëkkati kàddu daal di xamal juge bi ne ko monsieur le juge de Ousmane Sonko de su fekkee ne mi ngi ci kaso bi ba léegi te nekkul ci benn condamnation boo xam si moom lañ teg ci kawam, mu ne daf fekk ne loxoy politique moo nekk ci biir justice bi rek. Mu ne ko rek état bu Sénégal toujours moom ci ñàkk jaarale yoon gi ci la daal di nekk ba léegi. Mu ne nag loolu daal tey nekk ay mbir yoo xam daal dañ koy jëfe te teguñu ko fenn jamono ji. Mu ne daal gis ne état bu Sénégal daal rek dafa daal di rek jël ay dooleem daal di koy gàll ci kaw kooku rek di Ousmane Sonko. Ousseynou li daal di ne ko nag Macky Sall moomu de moom dafa waat rek ne Ousmane Sonko daal du bokk rek ci lii di élection yi, de la mu bëgg moom mooy écarté ko. Mu ne ko nag monsieur le juge, ñun daal lanu bëggal sunu client bi moom mooy mu jot ay droit am yi nga xam si moom moo ko yeyoo Pour mën a participer ci élection yi nga xam daal lañ ko amal ci 2024 bi ñu daal di wutali. Loolu bokk na ci kàddu yi nga xam daal kooku di maître Ousseynou Fall moom daal dina koy yëkkati jëme ko ci juge bi pour layal client boobu di Ousmane Sonko.
Kon plaidoirie yi commencé na ci tribunal, avocat yi ak plaidé, waaye li marqué nit ñi daal bokk na ci plaidoirie yi maître Ousseynou Fall bu tàng bi. Dal na ci kaw nag bu baax a baax daanaka ci président Macky Sall bi muy plaidé bu méttee métti. Nee na président tribunal bi, yow doo sama ennemi, waaye président Macky Sall moom moo lii ñuy wax moom la concerné. Da wax na ci baree bari dal ci Macky Sall mi nga xam ne jàpp na ni moom lépp lu Ousmane Sonko lu ko dal Macky Sall moo ko teg. Fi mu jaar ak moom feef yëpp pour éliminer ko, ñëw na ci wax ne carrément fekk Ousmane Sonko bu nekkee kaso coobare Macky Sall la, loolu rek moo ko téye kaso. Wax na ci yu bare bari daal, plaidoirie boo xam daal tàng na lool ci kaw dal ci attaqué président Macky Sall, moom mi nga xam ne mooy avocat bi di maître Ousseynou Fall. Plaidoirie yi mi ngi wéy ba léegi.
Ba léegi procès Ousmane Sonko, état bu Sénégal, fële ca salle de audience bi nag am na ay njiiti politique yoo xam ne daal ñëw nañ pour jàppale kooku di Ousmane Sonko. Bokk na ci nag Déthié Fall ak Mimi Touré, ñoom ñaar ñoo nga ca salle ba pour wan rek seenu jàppale kooku di président Ousmane Sonko mi nga xam daal moom la ñuy àttee ci génne gi ñu ko génne woon ci liste électorale bi, te mu bëgg ñi daal di koy delloowaat ci seen ci biir audience bi. Dafa rek commencé woon na depuis 8 heures ci suba.
Mbokk yi, ba léegi ci tribunal, kii di maître Ousseynou Fall jël na ba léegi, jëlaat na kàddu rek di wax ni juge bi daal di ko mettre en garde ni ko baye boo nga xam ne Macky Sall dafa waat ni dina éliminer Ousmane Sonko. Kon nag yow mi nga xam ne yow yaay juge, yow yaay garant des libertés, na nga fexe ba loolu nga jox ay Ousmane Sonko ay droit am, ndax Macky Sall mii kat dafa waat ni dana éliminer Ousmane Sonko, te yow mi nga xam ne juge nga, yaay garant des libertés, na nga fexe ba kon daal Ousmane Sonko mi na nga ko jox ay droit am mu mën a nekk candidat. Kooku mooy maître Ousseynou Fall, moom mooy le doyen des avocats. Ginnaaw ba maître Ndoumbé Wane jël, maître Ndoumbé Wane moom mooy kii gën a féete ndaw ci avocat yi. Mooy Ndoumbé Wane na mi daal ni juge bi, xamal ni juge bi ni ko Ousmane Sonko bu nekkee kaso te amul condamnation, loolu mooy wane ni rek loxo politique mi ngi ci biir, loxo nguur gi mi ngi ci biir. Mu ni ko nguur gi depuis buñ commencé ba léegi ci illégalité lañ nekk, maanaam dara lu légal defuñu ko buñ commencé ci Ousmane Sonko ba léegi. Moo tax mu ni ko acte bi ñu posé na c'est un acte nul, na acte la boo xam dafa nul te dafa mel ne lu existé wul. Loolu mooy kàddu yu maître Ndoumbé Wane. Avocat Ousmane Sonko yi ba léegi nag ñu yor kàddu gi, waaye wax dëgg Yàlla ci wàllu xam-xam daal, wax dëgg Yàlla ñi ngi joxe ay cours magistral buñ ko mënee waxee noonu. Wax dëgg Yàlla ñi ngi dugg daal bu baax ci droit. Wax dëgg Yàlla ñoo yor kàddu gi ba léegi, waaye wax dëgg Yàlla li ñuy wax cours magistral daal moom.